Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu ak xam-xam. Sëriñ Tuubaa dafa ñëw ngir yeesal ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni yonente bi wax na ci xadis ni Yàlla dina def bépp 100 at suñu borom dana fa wàccee ci xeetam wi koo xam ne day yeesalaat diine ci xoli nit ñi, ndax nit dafa gaaw a fàtte. Saa bu ñu amee lu mat 100 at mbaa ba dañ ko am sax, nit ñi dañuy fëtt lañ jàngoon. Boo defee suñu borom dana ko dugal ci xolub nit ki, def ko ci ay cëram, def ko ci ak ruuxam, mu di ko dund dund bu wér ba mel ni ñu ko daan dund jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ba loolu doon aw lay ci képp ku bëgg a dundaat diine, dana gis foo ko jaar. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi li mu wax mooy: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Damaa yéene lu yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo wax ni sunna, alquran ak sunna du luy màggat, waaye day màggat ci xoli nit ñi, ñu war koo yeesalaat ci seeni xel, yeesal ko ci seeni xol ba ñu dundaat ko. Moo tax yeesal googu lim laaj kon jamono bu ne mooy mu ñëw yeesalaat alquran, la alquran junjoon mu joxañoon mu joxañ ko, la mu wane woon mu wane ko. Moo tax nu alquran ak wax yonente bi fonke xam-xam day feeñ ci mbindum Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi wax ni: yaa ayyuha sibyaanu, di digal gone yi, di digal waxambaane yi, ni leen yéen gone yi, na ngeen farlu ci sàkku xam-xam. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda, yéen gone yi bu leen soxla woo ludul ak njub. Wa bil ulumi istaxilu, na ngeen soxla woo it xam-xam yi. Fastaxilu bil xifzi wa tilaawa, na ngeen fexe ba seen itti jëpp na ngeen ko def ci di mokkal ak di jàng. Wajtanibu majaalisa saqaawati, na ngeen di moytu jataay yi nga xam ne jataay texit la. Bu ngeen fa demee du ngeen fa dégg lu baax, du ngeen ko fa amee, du ngeen ko fa xamee. Na ngeen di moytu jataay yooyu tey tànn jataay yi nga xam ne jataay yu ngeen di jube la, jataay yu ngeen di dolli ko xam-xam la, jataay yu ngeen di dolli ko ak mokkal la. Waxambaane mun leen: yaa ayyuha shubaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Yéen waxambaane yi, bu fekkee ragal ngeen gàcce, na ngeen jiital xam-xam ci jëf. Delluwaat ni xale bi, ni jullit bi nga xamante ni daa jóg jëm ci boroomam, tey mënta ñàkk. Innaka kaadihun ila rabbika kaddan fa mulaaqihi. Nit ñëpp ñi ngi dox, waaye ci seen borom lañ jëm, te fokk dañuy dajeek moom. Mu ne nag: wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman summa bi ihmal naasika. Bul bàyyi mukk xam-xam ci benn bis, bis bu set na nga fexe ba am ders bu bees, ders bu bees boobu nga xam it na nga fexe ba jëfe ko. Noonu mu soññee ci xam-xam ni al ilmu wal amalu jawharaan, xam-xam ak jëf mi ngi mel ni ñaari wurus, ñaari gànjar yu seer yoo xam ni loo ci bëgg jënd rek mën ko ci jënd ci yiwu àdduna ak yiwu alaaxira. Li xayri daareen yajlubaan, xam-xam ak jëfe ko ñaari gànjar lañ yoo xamante ni dañuy xëccal nit ki yiwu àdduna ak yiwu alaaxira. Mu teg ci ne fa fiiha majtahid, kon na nga ci farlu, wa fi tasfiya ak sellal ko, min kulli aafatin ci bépp gàkk-gàkk, wa fi tanqiya ak sellal ko. Muy wax ni xam-xam ak jëfe xam-xam na nga ci farlu, te lépp lu ko war a yàq nga fexe ba randale ko. Mooy jamono bu ne ngay xam, di jëfe, di bàyyi xel, di moytu, di góorgóorlu ba lu ko nar a yàq lu ne dañ. Mu del na: wa man nahaakum ani taallumi fa nahyuhu ila dalal yantami. Képp ku leen teru xam, ku leen tere xamlu, na ngeen xam ni tereem googee ak réer dong la. Daal ci teg ni: is kullu man fi dha zamani manaa min altaallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin is al amal in lam yakun bil ilmi saabahu xalal. Mu wax ni képp koo xam ni mi ngi leen tere xamlu, na ngeen xam ni ci réer la leen jëme, ndax jamono bi ñu toll kat képp ku tere xamlu day ma ngay woote jëm ci bidaa. Ku lay tere sàkku xam-xam woo na la jëmale ci bidaa, ndax xam-xam jëf jum mën a doon bu anta ko xam ay yàqu-yàqu yu bari day jaxasoo ak moom. Daal cee tegit ni is kullu aamilin bila ilmin yura fa saayuhu mislu habain nusira. Bépp aji jëf juy jëf te la muy jëf teg ko ci ak xam, jëf ji dafay mel ni pënd bu ñu wisaar, ndax lu ko yàq day yomb lool. Waaye nag wa man hawaa ilman wa laysa yamalu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu daal. Waaye nag képp ku làkk xam-xam yi nag, waxuñ xam-xam kese, danga koy jëfe. Xam-xam bi boo ko làqee te jëfe woo koy ak mbaam mu ñu sëf ay téere yéen yam. Kon ñaari ñooñu ñu bàyyi xel ne ci li fondation, ci li sos tabaxub Sëriñ Tuubaa, tabaxub yoon Sëriñ Tuubaa bi ci la bokk, muy xam ak jëfe xam-xam.